Salaamaaleykum, maa ngi tudd Fatou Koma, am jafe-jafe pour ñëw pour bokk ko ak yéen, di leen nettali sama histoire, di wut ay conseil tamit, ndax dama jaaxle torop, bëgg ku ma wallu, ndax sama patron li may def metti na ma. Day xaar bu guddi jot ba ñëpp tëdd, muy dugg dugg lu ci waañ bi, ñëw ba sama néeg di tas sama sër, di ma viol, di ma def naka su dul noonu. May bëgg wallu te damay ñëw rek ci 3 weer yi pour liggéey, pour bu école tijjee ma fay sama jàng continuer. Sama patron bi sax bu baaxoon mën naa am ma bàyyi sama jàng bi continuer di liggéey, waaye li may def ñaaw na torop te sonn naa. Man xawma leen fan laa koy waxee. Te sama tante moom yëgul dara la xew ci kër gi, te kër gaa ngi toj te moom yëgul dara ci lu xew. Man daa xawma nan laay def ba wax ko ko. Bu ci ëppalul woon sax ñu mën a wax, mais da see ëppal torop.
Xanaa lu mu lay fayee baax?
Li may fay baax na sax de. Man ba ma ko waxee ni ko 40 000 laay fayoo ko, mu ne ma def naa ko 70 000. Man sax dama tiit, gëmeewu ma ko, ma ne dal naa si. Naka te yooyu moom am na leneen lu muy xool si ginnaaw, am na leneen lu mu si bëgg. Ma liggéey liggéey dawal ba si kanam ba si kanam, naka te yoo daf maa bëgg a jabaroo. Saa yu ma tëddee wala ñëw sama tante tëdd, ma ñëw fekk ma sama néeg di dem dem lu waañ ba, naka te sama néeg la jëm si, di tas sama sër, di ma tëddee. Naka te yooyu moom loolu la si jublu woon ba mu naan dama yokk ko 70 000. Ma jaaxle torop, ma dem ba affaire bi ëpp ma doole. Te moom rax dafa ëppal torop, raxasam daal day fëkk bool, ay tulleem di aj bal. Man kii jaaxal na ma torop, te xanaa ñi nekk jabarax jëkkër sax duñ defee ni ma bëgg a def nii. Te dem naa bu ko bëgg a wax sama tante rek, fekk xaritam di wax loolu, ma daal di wàññeeku waat, ñuy waxtaan si lu demee noonu. Te moom lu ne la may dafa dig na ma ay taq, di ma yokkal sama salaire, di ma jëndal lu nekk, mais man daa sonn naa trop, ndax dafa ëppal trop tamit nag. Man sax bañuma ko, dem naa ba si kanam ma daal koy bëgg, mais tamit dama xamul nan laay def. Di ma dig ay taq nii, lu ne ma koy wax, nax na ma daal ba ma bëgg ko fu mu nekk nii te mënuma dellu ginnaaw. Bëgg naa ko trop, man takk gi may wax moom, te xam naa bis bu ko defee, xam naa ne sax du ko def. Xam naa ne ñemewul jabaram pour takk ay bonax yooyu, sañu koo def sax, daf may nax nii rek.
Mais yow bis bu la proposé woon takk rek?
Su ma ko proposé woon dinaa nangu, ndax man tamit bañuma ko, bëgg naa ko trop, mais dafa ëppal daal, dafa ëppal trop. Bu ko doon def ay benn sax ci semaine bi sax mu mën a nangu, mais dafa ëppal, bëgg ko def ci jour bi ay ñetti yoon, loolu day metti ci man. Dafa bëgg affaire bi trop, daf koo def ci xolam, bëgg ko ci xolam, teg ko ci bakkanam. Bisu ma gisee daal day kaddi kaddi, du amati jàmm. Man loolu daal moo ma metti. Maa ngi leen di ñaan daal ngeen dimbali ma rek. Man daal bu fekkee ni nangu ngeen maa fay sa 50 000, ma ñëw liggéey si yéen, ndax sonn naa fee trop, ndax la ma fay dund moom metti na trop. Te sama patron bu góor bi dafa ëppal. Man bu ëppalul woon sax ma mën a wax, mais dafa ëppal trop, dama jabaroo, xam naa ne daf may nax, du yàgg ba mu takk ma. Man daal bañu ma 50 000, ku bëgg daal ma liggéeyal la 50 000, maa ngi leen di déglu.